Honorable député Demba Diop Sy, nga xam ne chaque année mu yónnee fi une forte délégation, dem nañ ziar léegi sëriñ bi, waaye dama leen a fekkaat ci biir tool bi. Mais ci biir tool bi it dañ ciy seppi kenn koo xam ni am na lu mu xam ci taarixu Boulel, muy Baye Ndiawar Gaye. Baye Ndiawar, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu leen di fay, Pape Moussa.
Baye Ndiawar, lan nga ñu mën a wax ci taarixu Boulel? Ban année lañ ko sos ak ku ko sos?
Defe naa Boulel man na ni Serigne Cheikh moo ko sos, ndax moo yebal Serigne Abdou. Maa ngi fàttaliku ba nu Serigne Cheikh njëkkee recevoir di wax pour ñu ñëw Boulel, keroog ca salle ba, keroog courant dafa coupé te dañ mujj wut ay sondeel mu nuy yëpp pour ñu ñëw Boulel. Keroog bi ñu njëkkee jógee Tivaouane, ñu ngi fa jógee 16 heures, ñu ngi agsi fii 21 heures, ndax booba xamaguñu fuy Boulel. Ñu ngi ko awee Kaolack, awi Kaffrine, génn ci fii. Bi ñu ñëwee booba gor la woon, ñu ngi fekk àll bi yépp a ngi tàkk, ñu naan dëkk bi war rafet. Nekkate booba sébb yi ñu foog ne ay làmp la, booba sébb yi la woon. Bi nu xëyee nanu xam ne ndekete ab àll la. Loolu yàgg na lool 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 sax.
Yan secret nga ñu mën a wax ci Boulel ca, parce que fii sori na ak Tivaouane trop. Bu fi mag ñi ñëwee, am na luñ fi naax wala luñ fi dëxëñ loo xam ne yaakaar naa ne am na ci yenn yoo xam ne sax dinañ ci waxtaan ak njaboot.
Xam nga, bokk na ci bi ñu ñëw fii ab àll la woon. Am na ci yoo xam te sax kenn du ko wax, ndax boo ko waxee dañuy yaakaar ni lu mënta nekk la. Mais fii daal la fi nekkoon ci lëndëm lëndëm ak tiis ak yu kenn mënta wax, lépp sëñ Abdou moo ko dindi. Ndax man def naa fi 3 at yoo xamante ni booba maa yor daara ji. Fii la daan ñëw, xale taal daan nawet. Bu nu ñëwee, bu nu jiwee ba raado, dañuy dem Tiwaawan. Bu nu ñëwaatee, dañoo béyaat bala ni deqi bàcc soog a ñibbi. Booba fii metti na lool.
Damaa dégg sànq nga ne da ngeen daan tëdd ba guddi dégg ay.
Waaw, maanaam fii da nga daan toog ba ci ak gis lumière bu jóge ca àll ba di ñëw, ngay gis lumière bi tàkk di tàkk di tàkk ba dugg ci biir kër gi, nga dégg bunt yi naan kapp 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 kapp, boo génnee doo gis dara.
Ah.
Loolu amoon na fi moom. Waaw, wante tamit xale yi coow ñoo xam te ni da ngay dox ba ci yàgg rek nga gis ko daana commencé say. Waaw, loolu tamit yàgg na fi, wante loolu lépp barke mag ñi ak taxawaay Sëriñ Abdou ca la demee ba léegi dëkk bi lewet domm, dara xewatu fi léegi muy jàmm.
Dama dégg léegi kenn ci biir rek bi ñuy ziar Serigne Moustapha, mu wax ni Serigne Mansour bu Serigne Cheikh mos na wax mu ni fii di Boulel, képp koo xam ne say lawraat sax am na yu ci manqué ak sa tarbiye ci kër gi, benn xëyum Boulel Yàlla mën na ci.
Waaw, loolu ci histoire Boulel la nekk. Moo lay wan ni la fii du font. Serigne Mansour ak Serigne Moustapha daana nawet Boulel. Waaw, booba metti na metti bu a xaw ma de, man de fekkewu ma jeg saaw, kon fekkewu ma njarne fekk ma, mais xam naa ne lu ñooña daj ak lu nu fa am ci barke, ku aw Boulel di nga ko am. Ndax sëñ Abdou daana dem, bu ñëwee fa tabaarakallaahu tund yépp fi lañ daan daje, lu mu am ci dund jox leen. Booba góor gi Saliou Mbaye moo fi nekkoon. Booba jigéen ñi fi nekkoon, ku njëkk ki mooy Aydama Ñing Mbaye, yaa Seyna bu Caam, Nuwaaro Sekk bu Baye Saliou Mbaye. Booba ñooñu bokkoon nañu ci ñi nga xamante ni ñoo yoroon Boulel. Pap Aman Mbay Jaxu, papay Xalifa Mbay, booba ci mag ak góor gi Njaay naat ci ñuy daan wéttali sëñ ab seen bopp. Góor gi Pap Seeni Gay bi dëkk Tubaab Jalaaw daan nañ wéttali sëñ Abdou fii ci tool yi.
Est-ce que
Lool.
Jërëjëf Baye Ndiawar, kontaan nañu ci leeral bi. Bala ñoo dem nag, duñu taay, duñu dem ta waxuñu nag ak ci ki nga xam ne mooy honorable député, parce que nit ku def lu baax ci kër sëriñam, jaadu nañu wax ci penc mi ni ko jërëjëf.
Waaw, kooku tamit muy Demba Diop Sy, mu boole ñu tamit ak rakkam, ndax bi ñu ñëw nag, wax dëgg Yàlla, moo nu jox carburant, jox ñu lu ndékkee, jox ñu tamit participation ci tool yii. Keroog àllarba ñun ñii ñoo ànd dem yët ko sëriñ ba ca këram.
Bëggoon naa ñëw muy Cheikh Mamina, mais nag dafa am ndog-ndog ndax dafa am dëj tey, war fa am ñëw, mais ñoo waroon a ànd. Kon daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla, di ñaanal tamit Demba Diop Sy, Yàlla guddal seen fan, yokk seen sutura, yokk seen wér, yokk seen may. Di gërëm tamit nag ñii nu àndal, ndax délégation bi rëy na. Kii Mansour Mbeng la. Ci Délégation bi ci la bokk.
Doomu Diop Sy. Et le fils de Diop Sy.
Papa, ñu koy wax Pape Toro.
C'est le fils de Cheikh Mamina.
Kii mooy Mbaye Diop, dëkk Kër Ndiop, moom tamit bokk ci délégation bi. Kii mooy sunu waay nag.
Waaw, ins.
Insa, c'est le coordinateur. Fa tabaarakallaahu, tey fu parti bi àgg, du ma ni moo ko fa àggal, mais ca la bokk ñu ko fa àggal. Kii mooy Mbaye Si Ndiaye, moom te délégation bi Kii mooy Talla Mbaye.
Le doyen. Professeur.
Moom tamit ci délégation boobu. Kii mooy Lamine Ndiaye, ñu koy wax commando.
Le grand patron.
Ci kii bi la bokk ak
Mame Dokh TV, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame.
El Hadj moo délégation bi la bokk. Kon fa tabaarakallaahu, du délégation bu ndaw bi ñu ñëw tamit, ñun ñëpp ñoo ànd, ñun ñi ñoo bokk ndey,